Salaamaaleykum Sénégal yi, maa ngi leen di ziar bu baax. Mosuma wax ci waxi Aliou Sow, journaliste boobu, xaw ma chroniqueur. Aliou Sow, c'est un vrai bâtard, un vrai connard a ngi noonu. Macky Sall waroon na rey sa ndey yow, wala mu rey sa baay, wala mu rey sa doom, wala mu rey sa raq, di nga toog naan un républicain. Macky Sall nous a mis dans toute cette merde là, merde bi yëpp mooñ ci teg ba nit ñi dee, toog ba toog ba amatul lan lay def, jaaxle ba ñu démb suñu nangoo tey seeni pexe jubul. Pexe Macky Sall bu juboon, élection du mës a am. Day toog fa mu élection yu toogaat fi at yu ko neex. Sénégalais taxaw moo tax mu toog naan wii li mu def c'est acte de républicain, xaw ma lan. Va te faire foutre. Bu doon républicain, avant candidat yi sax di génn lay apaiser dëkk bi yëpp, libérer prisonniers politiques yi, boolewaat ñëpp nekk benn, ni leen dem leen joxe leen seen parrainage, ku ñu jàll candidat yi, ngeen def seen élection normalement. Noonu lay def. Moo gën a xam ne constitution bi, décret bi mu bind daf koy rejeté, ndax concerté na Badio Camara avant mu koy déclaré. Kon xam na li muy def bu baax. Moom moo bëggoon pousse élection yi. Du sa connard Karim Wade la ak waa PDS ak APR naan dañuy réclamer ak yooyu. Macky Sall dafa faale seen ndey. Waaw, voilà, ana réclamation yi ba mu bëggee naan day génne prisonnier yeeg nëgal ma génne nëgal ma poussaat élection. Déggaat ngeen sax mu wax seen i wax, dafa leen a lijjanti. Macky Sall dafa tal ni sax ñooñu ñi ngi dund ak dunduñu. Macky Sall ko bëggaloon boppam. Nga toog ñu naan un républicain. Républicain da mel ne Macky Sall bu doon républicain, kon suñu élection organisé ko bu yàgg. Te patriote yi, yéen laay waxal, yaa rabbi, ngir Yàlla war yërëm leen seen bopp. Ba léegi yërëm leen seen bopp. Macky Sall saa yu ñëwee def tooxi tuunam, ñëw indil leen na libérer prisonnier politique yépp. Loolu la ñuy ñaanta mooy sunu xeex, parce que defoo leen dara ba leen di jàpp. Voilà, léegi nag élection yi du décembre la ko wax. Bu ngeen fi toogee di xoole, ñun ñu toog rek di xoole, mu ñuy sexal rek, ñu jàpp suñu baal ñun ñëpp. Xoolal, décembre la jëm ak ñun. Maa leen ko wax nag, mi ngi sexal rek. Démb sexal na gars yi, gis na ni population bi jugee, vidéo wii diw génn na accompagne, alhamdulilah. Télé yi lay sànni gars yi, gars yi naan gis ngeen jàmm la bëgg xam, jàppal bàyyi la ak yooyu. Kii bu bëggoon jàmm, élection yi du ko organiser 25 février. Avant élection yi mu apaiser Sénégal bi yëpp, respecté calendrier républicain bi. Konaar bu fi toog ci télé yi naan ñi kii républicain la ak daa bëgg jàmm ak yooyu, daggal leen taya mu abal leen. Te bu ngeen jugul benn objectif li Guy Marius Sagna di def, te maa ngi woo leader yëpp, yéen it da ngeen war a génn taxaw. Constitution bi léegi àtte na, génn leen xool ban soldat leen di arrêté, exiger leen mois de mars bi élection am. Te mars bi mars Macky Sall la. Sénégalais, yéen laay waxal, xool leen procès Ousmane Sonko yëpp, 95% procès yëpp mois de mars la ko Macky Sall tëgg. Procès yëpp te mois de mars yi da ciy accéléré sax procédure yi, bañ mu génn ci. Xaw ma lan la ban bu xaaba moo ko ni mois de mars mois la def ci le tout. Premier mois de mars ba mu duggee ci tuuxi doon ak Sonko ba léegi, mois de mars bu jot rek ci lay tëgg ay procès Sonko. Élection yi pousse na ko. Bu ngeen toogee croiser seen bras, ma élection yi du am sax, wala période bi ngeen di dem ba d'accord ba mu war a am, day tombeek nawet, gars yi puusaat ko. Du mi ngi leen di sexal rek, sexal nañu bëri, génn nañu, gars yi di sibile. Nee na voilà, xam naa gars yi sexal leen rek. Bu demee ba ñu war a discuter, gars yi di bëgg a exiger élection yi dafa war a jàppal mu sexal leen Bassirou Diomaye génn na, gars yi di tëb di dal, temps bi di dem rek, ngeen pare mu sexalaat leen Sonko. Gi Sénégal bi yëpp màbb, dañuy gàttandu ci Sonko ratatatat. Élection yi di gën a avancé di dem rek. 2 avril boo deful ndànk, avril boobu suy waaj a jege, wala 2 avril bi ngeen naan mandaam ak du mandaam, si la leen di sexal sax Sonko faf. Ngeen toog fi nag di zibilé, euphorie topp leen, war a génn occuper mbedd yëpp ni leen élection ñi ngi ko bëgg mois de mars bi. Nan la Badio Camara sa connard la conseil constitutionnel war a fixer date élection, naan noo administration bi nanu organiser wu vite. Administration Macky Sall nga xamante ni ña nekk directeur ya fa nekk ak ci ñëpp waa APR lañu. Ñooñu di seeti ci Macky Sall ni leen alors Macky Sall toog mel ne mooy organiser élection te moom yoonam nekku ci. Ñooñu la conseil constitutionnel naan organiser leen élection yi, joxe leen date, te conseil constitutionnel wala fixer date. Te lépp Badio Camara ndax mooy président bi, mi ngi seen jeu bi ba léegi di rey temps. Li tax ñuy rey temps nag moo jar a xalaat lan moo tax Macky Sall di rey temps nii, di yéexal temps bi. War ngeen ko xalaat bu baax. Mi ngi rey temps rek, xamoon na ni exigence bi dafa metti, mi ngi sexal gars yi ay prisonniers pour gars yi di gën di bàyyi muy gën di sedd. Vendredi bu leen rëccee, weekend bi romb na, semaine prochaine ngeen ñëw naan xaabar xaabar bu naree tàng trop trop, mu sexal leen Bassirou Diomaye Faye, semaine ba jàllaat, on avance. Le temps mu leen naan non, le temps ñuy campagne, Day fekk fête indépendance yi jot, le temps ñuy organiser élection yi day fekk premier tour, deuxième tour dina fekk mai, juin. Ngeen tourné naan ni xoolal léegi sax, est-ce que yeneen candidat recalé yeeg ñooñu duñ leen boolewaat? Buñ leen naree boole, Sonko sax day bokk ak yooyu. Bu ngeen Macky Sall ci jeu la nekk ak yéen nii, wax naa leen ko fan yii bi mu nekk ak yéen. Bu ngeen jugul occupé mbedd yëpp, taxaw exiger di le 10 fi avant le 10 mars, dañu soxla datu élection yi. Billaahi wallaahi taalaahi, man maa leen ko wax, décembre bi mu leen wax la jëm ak yéen. Xamoo leen sax Macky Sall. Macky Sall sama genre yi la mënul nekkal. Man objectif day taxaw, indil ma lu la neex, ma puus ko ni la man lii laa wax, lii lu mu mënta di wax gisuma ko, puus naa ko ni ko lii laa wax lii. Man dara këf dara yóbbaalewu ma dara. Mais un, deux, trois, ñun ñëpp ñu ànd ak euphorie, c'est bien. Na libéré ñëpp, da leen war a libéré ndax defuñu dara. Mais moom daf ñu war a abal dëkk bi. Nee naa la dossier yi, dossier yi yées yi ne ci kaw table bi yëpp daa war a leer. Macky Sall tax muy rey temps nag, ngeen war a toog xalaat lan moo tax muy rey temps. Xam nañ ab bandi dëgg ngeen ko séqal ak groupe bu bandi bu la sexalee rek tiital. Ñun nag dañuy sexal rek ñuy sibile. Man saa yu ñu sexalee rek ma ne attention. Macky Sall saa yu sexalee damay gën a nekk nerveux, gën a mer. Démb mi ngi libéré, may gën a nerveux parce que xam naa ne du libéré ngir Yàlla. Macky Sall baaxewul noonu, baaxul, santul jagul, santul Yàlla, ku yées la. Lu mu def am na lu mu ciy xaar. Attention nag, attention et attention. Wax naa leen ko, bu ngeen jugul taxaw avril, mars bii ñu def ci élection yi, même campagne bu dee 2 semaines ñu def ko, candidat 20 candidats yëpp jug taxaw ni dañu bëgg élection yi am ni. Sonko bokkul ngir Yàlla. Macky Sall bëgguñu mu bokk. Wax na nag lii wax day jeex. Ñun peut bëgguñu Sonko bokk, na génn kaso bu mu bokk. Yoo xam ne ñoo la gën a sadik fop, dàq la politique fuuf. Sonko su bokkul, Bassirou Diomaye 5 ans la ñuy may. Sonko bu ñëwee may ñu beneen 10 ans, muy 15 ans. Yow en attendant nag yeneen kuy yi màgg, fekk Sénégal nekk beneen dëkk, commencé mel ne suñu dëkk yi ay émirats yeeg yooyu. Ñoo la gën a sàgg. Ñun bëgguñu Sonko bokk, bëgguñu, bëgguñu. 20 personnes yooyu organiser leen élection mois de mars, exiger leen ko la population sénégalaise. Syndicat des chauffeurs, maa ngi ñëwaat de ak yéen, du ma fàtte de. Buñ koy exiger, fexe leen ba yéen ngeen nekk premier au front, na oto yëpp taxaw, ñu génne leen date par force. Mais ban lan moo am Sénégal? Ban problème fi am lu dul fixé nañu date, gars yi aca campagne leen, def leen élection? Ban problème? Te benn problème amu fi. Macky Sall am problème moom moo waa APR am. Tout va super bien, tout va super bien. Mais du ñu organiser suñu élection. Léegi ay chroniqueur bataaram yi ne ci télé yi di ñu bëgg a rek non, attends, il faut ñu lii lii. Ban problème am Sénégal? Dara. Allez vous faire foutre. Il nous amène ces chroniqueurs et journalistes yi di ñu bëgg a rek, il faut ngeen waxtaan, il faut ngeen lii, il faut ngeen laa. Nanu organiser suñu élection. Bu fi jógee, président bees buy ñëw waxtaan ak Sénégalais yépp ni leen yoon bi la ñuy demee, kañ dem. Su ko deful ñu def ko lu bon moom it.
Naby Vision.
Wasalaam gars yi.